Dellu sant Yàlla sunu Borom mi ñu kattanal ba ñu mën fi teewaat, fas yéene àndaat ak yéen ci beneen numéro ci Soir d'info. Soir d'info tey ñu am mbégte di ci dalal kilifa gu mag, mu di Thierno Amadou Ba, mooy xalif bu Bambilor. Doonatul ku ñuy présenté ci réew mi, doon it ku ñu ràññee lool ci diine, waaye it ci ponk yu bari ci luy saxal jàmm, ci ponk yu bari ci wàllu diplomatie religieuse muy lu ñuy waxtaanee tey, ci ponk yu bari ci wàllu social, ponk yu bari ci wàllu solidarité. Ñu am mbégte tey dalal ko ci Soir d'info. Naam yombul, waaye sunu Borom kon may nañu xéewal googu. Thierno Amadou Ba, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm ci li ñu nangul waxtaan wi ci télévision Futurs Médias.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ñëw fii tey si télé Futur, télé TFM, Futurs Médias, bi nga xam ne tey àdduna bi yëpp ñoo ko bëgg, ñoo ko sopp, di ko suivre, di ko seetaan si seen programme yu baax, waaye si seen qualité humaine yi nga xam ne am nañ ko ci biir. Nit ñu baax, nit ñu sell, nit ñu am ñam, ñu am taxawaay, ñoo ŋànk télé bi ba tax saa su ne dañu koy namm, di ko bëgg, di ko gis saa su ne. Mbégte la tey di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi janook ñun di ñu seetaan.
Jërëjëf. Sa teewaay fii, li ñu war a waxtaanee bari na, mais li ko sabab mooy wàllu diplomatie religieuse, ndax tey jii ak suba ONG bi nga xamante ne ji yaa ko jiite, muy Fawzi Najati, dafa ànd ak Institut politique publique bu Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñuy amal waxtaan woo xam ne colloque international sur la diplomatie religieuse la. Daañu ci gën a ñëw, mais bala ñuy sori, Thierno, bëggoon nañu xam diplomatie religieuse ni mu mel fii ci Sénégal, ndax fës na fi, ndax am na fi njariñ, ndax ñu ngi ko fiy doxal, dayo ban la am Sénégal fii?
Sëñ bi nu tuddati sax?
Mohamed.
Mohamed Ndiaye. Laaj nga ma li nga xam ne daanaka xam nga ko sax, wala sénégalais bu nekk xam na ko. Ndaxte tey diplomatie religieuse boobu, ñu ngi sant sunu mag ñi. Su ma waxee sunu mag ñi rek, mooy sunu Cheikh Omar Foutiyou Tall, sunu sëriñ. Su ma waxee mag ñi, ma wax Sidil Hadji Malick, ma wax Baye Niass, ma wax Baye Laye, ma wax Bou Kounta Ndiassane, ma wax Sidi, nu mu tuddati?
Serigne Touba.
Serigne Touba. Donc ñooñu ñooy mag ñi nga xam ne ñoo fi liggéey li nga xam ne mooy diplomatie religieuse. Ñu jëlee ko nag si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc mooy suñu référence, di ki nga xam ne mooy suñu royuwaay. Moom la ñu xool sa bi ko Yàlla yónnee ba tey jii, ci biir diplomatie religieuse lay liggéey. Diplomatie religieuse boobu nag, Yàlla dimbali ñu ba suñu sëriñ si indil ñu ko Sénégal, ba pare nàmpatal ñu ci, ñu koy jàng, di ko dund, di ko jëfee saa su ne. La ca des rek mooy fësaluñ ko woon comme ni ma ko bëgg a fësalee tey. Waaye diplomatie religieuse bi, foo dem, sëriñ boo gis tey jii, moom lay liggéey, moom lay jàngale, moom la gëm ci biir xolam. Seulement nag fësalu ko. Waaw, kon tey jii suñu amee stabilité dund bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy am, mooy diplomatie religieuse boobu. Naam tuddewuñ ko diplomatie religieuse, waaye ñu ngi koy incarné, di ko jëfe, di ko liggéey saa su ne, te mu am jeexital nag si ñun Sénégal, parce que tey soo ñëwee Sénégal, da ngay xam ne dëkk teraanga la. Sénégal dëkk jullit la. Te li ñu am Sénégal, li ñu ko may mooy diplomatie religieuse, maslaha bi ñu am, muñ bi nga xam ne am nañ ko, waaye jikko bi nga xam ne mooñaale nañu ko, jàngal ñu ko. Loolu soo xoolee ci biir diplomatie religieuse la ci biir.
Ñu ñëw léegi ci taxawaay ak njariñ li mu am ci lijjanti ay conflit, parce que ñaari bu jafe-jafe amee, réeroo am, fitna am, ñu bëri dañuy wax ne nañu seeti kilifa diine yi, surtout fii Sénégal. Jàpp nga ne cër bi war ci résolution conflit ci Sénégal, ci Afrique, ci àdduna, jox nañ ko diplomatie religieuse?
Dafa des. Ndaxte soo gisee tey ñuy def benn colloque international sur la diplomatie religieuse, di sant Ali Mbaye, recteur Ali Mbaye bi nga xam ne si ayam la ñu signé convention boobu. Man yàgg naa di dox si biir diplomatie religieuse. Durant des années, depuis plus de 30 ans, maa ngi liggéey si diplomatie religieuse. Seulement fësalu ma ko tey ni mu ko fësale. Ndaxte damay tukki. Su ma si biir tukki bi may def, damay def tournée religieuse. Tournée bu nekk dama koy utal thème. Su may dem, ma ut Ñi nga xam ne ba ut kenn ci këru famille religieux yi, ma yóbbaale ko sama délégation, permettre ko moom mu génn gis li ci biti, xam li ñii nii di dund, comme ça mu xam dëgg-dëgg la nekk ci biti ak li Sénégal am.
Non, loolu sax dinaa ci ñëw ak yow soo doguma la, ndax gis nañ la fi Vatican.
Waaw.
Fan yi ci ginnaaw déggoon nañ ne yaa ngi woon Rome.
Dëgg la.
Yooyu danañ ci ñëwaat. Mais ma dellu si waat ci sama laaju sànq, boo ma ko permettre.
Waaw.
Moo di ndax par exemple gëdd gi war diplomatie religieuse fii Sénégal jox nañu ko ci résolution conflit yi?
Des na. Moo tax ma ne dama la ne des na. Parce que jox nañ leen ko. Ñoom ñoo koy xamal seen bopp, doxal ko seen bopp. C'est très rare nga gis institution bi jóg ñoo jox ko gëdd bi mu war. En tout cas man, à ma connaissance, gisuma ko. Mais sëriñ si nag, lii leen war ci biir résolution des conflits, ñi ngi ci guddi ak bëccëg. Problème boo xam ne kilifa diine yëg na ko ci kër yi, dox na ndànk ay tànkam si guddi, si biir sutura, mu dox ko ba lijjanti ko. Lu baree baree bari fii loolu lañ liggéey. Xoolal maam Abdou. Exemple, benn exemple rek. Si jamono bi élèves yi, étudiants yi amee fii problème, moom moo ko liggéey ci temps Abdou Diouf. Moo dem wax ak ñoom, ñu déggal ko. Teguñu ko benn condition. Dafa ñëw wax ak ñoom rek, ñu ne ko: "Ah, sëriñ bi, yaay suñu sëriñ, li nga ñu wax gëm nañ ko, dëgg nañ." Donc c'est-à-dire que lii nit ñi mën a gëm si biir religieux yi, mënuñu ko gëm si suñu politique, politiciens étatiques yi. Donc ñu ngi koy dox guddeeg bëccëg. Jamono jooju gis nga ne ay ba nga xam ne waroon naa fay, nu tuddati.
Yoon tàkk fay na.
Fay na. Te soo xoolee, soo ñëwee 2001 bi rek, bi histoire yi amee, lu ci gën a bari ci suuf, chef religieux yi liggéey nañ ci rëy. Mais nag ma bëggoon ñu jox gëdd sëriñ si, attitré leen fa nga xam ne foofu la ñu nommé le diplomate classique, ñu nommé foofu le diplomate religieux. Mu nekk un complément boo xam ne dañuy complétante, parce que diplomatie classique dafa am limite, diplomatie religieuse am limite, am fu mu toll. Donc ñoom ñaar suñu àndee dafay gën a mën a jaar yoon, surtout pour résolution des conflits dans le monde entier, wax ma Sénégal rek.
Ak aussi suñu réew yeeg ni ñu leen tëggee, nga xam ne ngëm-ngëm dafay am doole.
Ngëm-ngëm.
Xëy na fu diplomate classique bi échoué, diplomate religieux bi mën na fa amee ndam.
Mën na fa àgg, parce que ñoom da am foo xam ne am nañ fa li nga xam ne nit ki mën na ko mobiliser. Am na foo xam ne classique bi mën na ko mobiliser. Am na foo xam ne classique bi mënul wax ba nit ñi gëm la. Waaye religieux bi Yàlla rek lay gis. Classique bi moom, su fekkente ne génn nga réew mi, moom ku nekk sa réew ak sa état rek ngay préserver, moom rek ngay fàggul, moom ngay faral, moom ngay liggéeyal. Waaye le religieux, ki nga xam ne Yàlla la gis, Yàlla la jàng, Yàlla xam te xam na ne suba day rendre compte, moom dina émaler xool être humain d'une manière générale.
Très bien. Thierno, sànq ci sa biir yi wax bi ngay junju li fi mag ñi bàyyi ba saxal diplomatie religieuse fii ci Sénégal, da nga junj baat bu am solo muy masla, muy loo xamante ne ji jàppees ne li gën a yokk jàmmi Sénégal ci la bokk. Ma bëggoon am sa xalaat ci d'abord dialogue interreligieux ak dialogue islamo-chrétien. C'est un dialogue qui est là, nees war a def ba gën ko sàmm?
Waaw, ñun xam nga dialogue ñun dépassé nañu cadre dialogue. Sénégal dépassé nañ cadre dialogue. Soo gisee Sénégal ni ñu ko tëddee, exception bi Sénégal am, ñu bari amuñu ko. Da ngay xool dans les temps de Senghor. Senghor, minorité la ñu woon fii si ay chrétiens. Si jamono jooju, minorité bu néew la woon, waaye sunu sëriñ si, sunu kilifa yi dañoo accepté woon bàyyi ko moom mu jiite sénégalais.
Ba noppi cëral ko.
Ba noppi cëral ko nag. Ba pare accompagner ko, di ko jàppale fu mu ñëw, ñu gàttandu ko, teere ko, di waxtaan ak moom, di ko xelal. Xam nga loolu doon exception la boo xam ne doo ko trouver feneen. Donc loolu mooy law ba nga xam ne tey chrétiens yi ak sénégalais yi, donc ñu ngi dund dund boo xam ne dund bu neex la. Du loo xam ne man maa ko fi indi. Du lu bees. Mais ñu ngi koy dund sans le savoir. Da nga xool julli gi, su julli jotee, ni chrétiens yi di participer si julli si sénégalais yi. Nga xool su fekkente ne chrétiens yi ayle nañu, kër gu nekk dina fi dugal nga la.
Mais dogguma la, Thierno, mais Sénégal rek ngay gis baaboog man laa gis nit ki di xëy di julli tabaski, dajeek chrétien muy génn église baa muy dugg église.
Exactement.
Jàmm ji moo ko waral.
Man si sama bopp. Man sama bopp, sama église bi nekk Bambilor, sama ciment, sama dërëm moo fa jëkk a def.
Macha Allah.
Man sama bopp, ba ñu def fondement, maa si jëkk a dugal sama dërëm. Nit ñaa ngi koy wax, mosuma ko wax. Li nga posé question moo tax ma wax la ko tey jii, maslaha bi nga xam ne ñu ngi koy dund si sénégalais. Nekkatu si, on est à l'exécution. Si loolu.
Léegi nag nu ñuy def ba mu sax? Doguma la, nu ñuy def ba mu sax?
Gën a jëm kanam.
Non, fi mu ne ñu ngi si. Parce que maslaha bi, yëggante bi, dimbalante, jàppalante, loolu mooy tax mbir mi sax. Waaw, ku nekk gëm li mu gëm, bàyyi keneen ak li mu gëm. Kii Jésus la gëm, kii Yàlla dëgg, mais yëpp Yàlla si benn yoon la boo xam ne si yoonu Yàlla la jëm. Donc la nga gëm ak la ma gëm, man sama gëm-gëm da nga ma bàyyi ak sama gëm-gëm. Ma bàyyi la ak sama gëm-gëm, dooleel la ci. Nga dooleel ma ci, ñu ànd mu neex. La nga xam ne mën nañ ko partager, ñu partager ko. Loolu moo waral jamono yële Bambilor amoon na fi benn temps ngelaw jaar foofu di génne ay toiture yu bëree bari bari bari. Ma woote. Ma ne dama bëggoon ñu solidarité. Ci biir solidarité boobu mooy dimbali nit ñi ba xol yi nga mën a juboo. Ñu ma woote sa jumaa ja Bambilor. Bii ma woote si jumaa ji, chrétiens yi ñoo fi jëkk. Chrétiens yi ñoo fi jëkk, ñoom ñëpp, kenn desul. Ma ne leen nag am na lu xew. Ñi nga xam ne seen toit yi dem na, amuñ fu ñu dëkk. Ma bëggoon ku nekk la nga yor nga indi, ñu dimbalee leen ko. Chrétiens yi ñoo jëkk a dugal seen dërëm. Loolu c'est une exception. Te loolu du Bambilor rek.
Un exemple aussi.
Exemple. Du Bambilor rek. Sama ziyaara Bambilor bi may def, soo ñëwee si biir comité d'organisation bi, doo si ràññee koy jullit ak ko dul chrétien. Ñoom ñëpp ñoo bokk si comité d'organisation bi. Te mu neex lool. Ñoom la ñuy def, su ñu nee xalif de Bambilor, balaa ñu koo tëral, dinañ sol seen daal la ñëw ba kër ga ni ma: "Ah, ñun de bëgg nañ def li, bëgg nañ def li, bëgg nañ comme yaay xalifa bi." Donc c'est-à-dire que ñoom bi ñu nee xalif général de Bambilor, reconnaître nañu xalif Bambilor boobu. Lan lay wane? Dund ensemble, vivre ensemble, se partager.
Surtout.
Ça va se donner les mains dans la main, joxante loxo ak loxo. Jox ku nekk cër, dimbale ko si gëm-gëmam.
Léegi Thierno, dafa am ñaari ponk yu ma bëgg ñu waxtaanee ko. Waxtu waa ngi de, waaye munu cee ñàkk. Sànq yaa ngi koy junju, léeg-léeg di nga def ay mission à l'étranger. Yaa ngi ne léeg-léeg sax booy dem këri diine bu nekk, wala léeg-léeg ci këri diine da nga fay tànn ndaw ànd ak moom ngir liggéey bi gën a jàppandi. Ñu lay gis fu bari nag, du ci Afrique rek mais ci Europe. Sànq maa ngi koy gis ci image yi, mu di dem goo xam ne demoon nga ko Vatican ba jotoon a gisee ak pape bi. Jàppoon nga également yoon ba waroon a gisee ak moom, mais su ma juumul da ngeen dem fekk mu feebar. Ñu bëggoon a xam mission yooyu noonu, lan mooy sabab bi, lu ko tax a jóg?
Mission boobu mooy wàllum diplomatie religieuse boobu. Pour que mbir mi gën a sell, il faut que ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine bi yëpp, ma toog ak ñu wax ak ñoom. Mooy le Vatican, mooy le rabbin, mooy jullit yi. Jullit yi fii laa jëkke. Kenn ku nekk dem naa këram, du benn du ñaar, ba waxtaan ak ba xam ak wax ak moom li nga xam ne namm naa ko ci diplomatie religieuse. Ñu jóge fi tournée bi ngay wax noonu, chaque année damay def tournée. Su ma defee tournée, diplomatie religieuse la. Diplomatie religieuse boobu damay dem nemmeeku askan ba nga xam ne ña nga fa. Su ma ñëwee, non seulement que pour indil leen exception sénégalaise, mooy gàmmu yi, mooy waxtaan yi, mooy la nga xam ne namm nañ ko, bëgg ko. Au passage ma sant ñi nga xam ne sama njaatige yi nekk si à l'extérieur, di ñuy recevoir, di recevoir suñu délégation chaque année. Ñu egg si foofu. Suñu fa egsee, damay gis dañuy def gàmmu benn si ñetti pàcc la. Première pàcc bi ay gàmmu la.
Doguma la, El Hadj Malick, bu ñu mënee gisaat image yi, voilà, dina ci baax torop. Allez-y.
Première pàcc bi ay gàmmu la. Ñaareel pàcc bi dem gis autorité yi la, wax ak ñoom. Wax ak ñoom, laaj leen suñu njaboot yi nga xam ne ñi ngi fi, ndax kontaan ngeen ci moom? Lan moo leen metti ci ñoom? Lan moo leen neex ci ñoom? Pour ñu mën a xam su fekkente ne am na loo xam ne mën nañ ko modifier, ñu toog ak njaboot gi, waxtaan ak ñoom. Njaboot gi it ñu laaj leen lan lañu soxla ci administration ba fa ne. Ñu wax ñu ñi amul këyit, ñu wax ñu amul këyit. Ñii am problème, ñu xam ne am nañu problème. Ñu dem ci administration bi, du ñu bind d'audience. Balaa ñoo ñëw, suñu wootee rek dañu naan jour ñëwal jour tel. Mooy efficacité diplomatie religieuse boobu. Su fekkoonte ne diplomatie classique la, da ngay bind lettre.
Toog
da jaar bureau ak bureau, nga toog xaar. Waaye soo ñëwee, da nga ñëw ak sa casquette religieuse. Tout de suite ñu recevoir la. Ñi nga xam ne amuñu kayit, ma su ma ñëwee waxtaan ak ñoom, automatiquement dañ may répondre. D'accord nañu wala d'accord ñu. Te li si gën a bari, dañ may nangul. Am nay zaawiya yaa nga xam ne ñu
Kon yéen a ngi lijjanti au-delà de conflit yooyu, mais yéen a ngi lijjanti ay situation ay doomi Sénégal, doomi Afrique yu nekk dans le besoin à l'étranger.
Mooy bitu yoon bi. Du exception rek ñëw di def gàmmu rek, yonent bi nee na wax ni déedéet. Damay ñëw, man su ma ñëwee damay àndaale ak maire, ay maire ya may yóbbaale, ay maire. Maire yi fa nekk, su ma demee, maire yi na ya nga nekk foofu, balaa maa ñëw dinaa jël rendez-vous ak maire yooyu. Mooy diplomatie religieuse bi. Ma jël maire bi fii, ma jokkale ko ak maire boobu. Déjà pour seet nan la mën a développer commune am.
Déjà loolu exception la. C'est rare nga gis sëriñ bu def loolu. Su ma ñëwee, ma gis, dem gis préfet bi. Laaj ko lan moo ko metti si njaboot bi, parce que préfet am na secret yëpp. Njaboot gi ku si amul am ay problème, mu jël problème dem régler ko.
Très bien.
Te loolu naturellement problème yu réglé la. Am nañ si ay yooni yoon problème yoo xam ne mën naa ko citer, xam naa ne émission am di ko joxe. Mais programme nit mënul wax boppam, mais liggéey bi ñuy liggéey du liggéey boo xam ne da ngay dem di ko wax si ay télé, mais bis bu nekk ay cas exception la ñuy dox foofu.
Yaa ngi bàyyi xel rôle boo war a jouer wala bi nga mën a jouer ci conflit bi am diggante Israël ak Palestine?
Waaw, xam nga, bi ma demee Vatican, wax leen sama conception ak li ma gis. Waxtaan ak pape bi. Lii tax déjà ma dem. Premièrement bi dama ne dama ko bëggoon a gis. Mais mu ne ma d'accord na ci gis ma. Ma ne ko nag gis bi du man. Dama bëgg nga recevoir ma man ak mboolem représentant xalif généraux yëpp. Ma ñëw ñu toog waxtaan naka la jullit yëpp mën a, religieux yëpp, wax ma jullit, religieux yëpp mën a bennoo am benn kaddu. Ndax ñu mën a am processus de paix, ndax jàmm ji mën a am. Parce que ñu ngi si benn transhumance boo xam ne diggante nu ma koy waxee, solu ak summeeku weeji xëj na ci. Donc ñu ngi si beneen xarnu boo xam ne xarnu bu doy waar la. Kenn xamul foo jëm. Mu ne ma d'accord naa la. Ba mu dem ba ci biir mu ne ma bëgg naa la gis, waaye jamono ji xat na, parce que booba élection yi egsi na. Léegi bëgg naa nga ñëw, soo ñëwee ñu daje, ñu gisee. Suñu gisee ba pare, après ma jàppaat beneen gis, jox leen rendez-vous, yéen ñëpp ngeen ñëw. Loolu mooy dem bi. Ma dem première dem bi, ma tegal ko tengaade Sénégal, seen tengaade pël yi. Comme man xam nga man pël la, tukulóor la. Donc ma tegal ko tengaade muy symbole boo xam ne wër na àdduna bi yëpp. Mu kontaan si lool, ba pare ne ma ñaanal ma.
Ndeysaan.
Ñu am benn lien fraternité boo xam ne bu dox sama diggante ak moom. Ma ñëw nag, bi ma ñëwee ma renouveler lettre boobu, ñu jàppal ñu bis. Ba ñu jàppalee bis, juste sama ziyaare bi après, ñu jàppal ñu bis, mu jox ñu date, man maa joxe date boobu sax. Daf ma ne ban date nga bëgg, ban fourchette de date nga bëgg ñu recevoir leen, ma jox ko fourchette de date bi. Ñu jàppal si date, Yàlla def li ko neex. Mu feebar. Ba mu feebaree ñu ne ma jarul ngay arrêté yoon bi. Ñëwal, soo ñëwee ki nga xam ne mooy patron de la diplomatie bu Vatican bi dina la recevoir. Su la recevoir, on sa ñu waxtaan si. Noonu laa def. Bi mu ñëw mu nekk tournée religieuse boo xam ne gis nañ képp koo xam ne war nañ ko rencontrer foofu. Ma ne nag léegi comme Yàlla dogal na si jàmm lay dox, ñëw naa ba Vatican, pourquoi pas dem Israël? Ma woote Israël ne damay ñëw. Président bi ne ma ñëwal ma recevoir la. Man demuma pour jox leen doole ñoom. Demuma pour leen, li ma dem pour xuuti jàmm. Dama jàpp ne sooy ut jàmm, ñaari pàcc yëpp da ngay wax ak ñoom. Doo ne da ngay wax ak kii bàyyi kii, da ngay wax ak ñëpp, xool maslaa fan la jàmm bi am. Te ndeke heureusement ma dem, parce que soo demul doo fa xam lu bari. Te l'islam bi yëpp daanaka foofu la juddu. Dem naa ba Quds, fi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la demoon jëli rañaani woon. Loolu rek yaroon a tax ñu dem, ma dem foofu.
Dem fa Effectivement.
Ba ma fa demee gis naa même église bi fi ñuy denc yonent Yàlla Isa. Dem naa ba fa gis ko. C'est plus donc ma gis nañu dundee, man leen ñii exception bi Sénégal am, amuñu ko. Wax naa leen ko. Ma ne leen yéen religieux yi dañoo failli à leur mission. Parce que lii religieux rek mënoon nañ ko régler, mais su fekkee ne da ngeen ragalante, eenante, kenn du wax ak keneen. Ku gis kii wax ak diw ñu bàyyi la mere la. Problème du régler et c'est pas les États ñooy régler problème bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Thierno, malheureusement waxtaan yi am na solo waaye temps bee ñu dab. Bëggoon lool ci am la nekkaan ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Jërëjëf, li ci war a wax dafa bari.
Dafa bari trop.
Gis loo colloque bi sax wax ma si, dugguma ci.
Moom la danañ la ñaan nga ñëwaat ñu gën a waxtaan fekk colloque bi waaye suñu mën a def bilan bi.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, sant nañ leen bu baax.
Thierno Amadou Ba, xalif bu Bambilor, moom la ñu amoon tey ci Soir d'info. Sant ko, gërëm ko, sant leen yéen it, gërëm leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.